Loolu la ñu daal di
Parce que Khalifa, loolu lañ tàmm. Li ñu tàmm mooy lépp xaalis bu bëri am ci tuut, liggéey ci as tuut. Loolu nag mooy ñi am di gën a am ndax dañuy sàcc alalu askan wi. Alors Sénégal war na dem ba yu bëri bu koy financer comme projet, moom dina am koom gum ko mën a financer le boppam. Par exemple, Banque africaine de développement wala banque islamique wala beneen banque bu France ñëw nañu, coopération française, dañu ñëw pour financer benn projet boo xam ni dafay tabax 100 école par exemple. Ñu jox la ay milliards yoo xamante ni bii askan bi xamuñu milliards yi ci fan lay dugg, ban compte lay jaar, ñan ñoo am accès ci compte ba, yan ñooy entreprise yi ko gagné, lan mooy defal askan wi compte rendu ci ni tabax nañu tant de classes comme ni ñu ko annoncé woon bi ñuy leb xaalis bi ci telle banque. Loolu yomb na, loolu la fi ñu jiite nekke woon. Pourquoi pas Sénégal ci boppam, comme vision président Bassirou Diomaye Faye, au lieu ñu naan dañu am projet di chercher ay partenaires yu ñu ko financer, mais dañu am projet tabax 100 salle de classe ci koom-koomu Sénégal, ci budget bu Sénégal, lu ñuy fexee ba dugalaale ko suñu budget pour Sénégal dootul lebi pour financer loolu, mais ci budget boppam lay financer loolu, ànd ak démarche citoyenne boo xamante ni bi Sénégalais yi ñëpp ci dugal seen loxo, comme ni ko Thomas Sankara doon defee Burkina Faso. Même man loolu maa ngi ciy woo sama frère Ousmane Sonko. Thomas Sankara ni ko waa Burkina Faso bëggee woon, cofeel googu la Sénégalais yi am ci Ousmane Sonko. Thomas Sankara ay jamono da doon jiite ni day par exemple mu ni département bu Mbour, tel dëkk ak tel dëkk soxla nañu ay salle de classe. Man joxe naa temps, yokk ko ci budget bi ko gouvernement bi jagleel. Keneen joxe temps, suba dañu bëgg a tabax 10 salles de classe ci tel village. Gis nga Ousmane Sonko bu commencé woon chaque mois mu tabax 10 salles de classe, c'est-à-dire dinañ ko tabax, dinañu tabax Sénégal ay école, ay classe ba nit ñi tiit, sans compter yeneen entrepreneur yoo xam ne dañuy gàddu ñëw ni ñun ñoo koy tabax gratuitement pour dimbalee ko gouvernement bu Sénégal, parce que am na ay bailleurs yu bëgg a participer ci koom-koomu Sénégal te xamuñu fu ñuy jaar. Te cofeel gi ñu soppoon Thomas Sankara ba tax mu doon wàcc sur le terrain di yor turel ak brouette, di tibb ciment di teg, di jël mool di teg, cofeel googu Burkinabé yi amoon ci Ousmane Sonko, ci Thomas Sankara, tey Sénégalais yi am nañu ko ci Ousmane Sonko. Am na yoo xam ni comme citoyenneté bi ñuy def ci wàllu set setal gi, gis nga saa buñ ci yëgsee boo woon dëkk yi ginnaaw, da ngay gis ni dëkk yi di sete, muy jéego yi am solo. Nañu ko gën a yaatal ci wàllu construction des salles de classe. Parce que loolu ni mu leen di dimbalee mooy dina am yoo xam ni gouvernement daf ci doon jaar di ci leb xaalis, di ci dóor, di ci teg diil, am ñu ci tibb di ci sàcc. Sénégal dootu ko sax soxla, dootul soxla sax ay bonne banque moo ñuy financer telle école, bonne banque moo ñuy financer tel forage, bonne banque moo ñuy financer tel tali. Dootuñu ko sax soxla, dootuñu ko sax soxla, Khalifa, parce que action citoyenne day dem ba dominer de telle sorte que fii kenn dootul wax lay wax.
Dootu am loo wax.
Dootu am loo, parce que da ngay fekk gars yi ñu ngi nekk en action, toujours ñu ngi nekk en action. Bu ko defee Sénégal day am yu bëri yoo xam ne non seulement moo koy financer boppam, mais doomi réew ma ñoo koy defaral seen bopp. Waaw.
Surtout loolu.
Dama ci gis benn exemple, dafa am benn dëkk bu tudd Babel.
Babel.
Boo jógee Ngexoox di dem Kër Songo, am ay étrangers yu fi ñëw may leen ay salle de classe. Mais bi ñu ñëwee pour ut loo leen ay maçon, waa dëkk ba à l'espace de 5 jours la ñu tabax salle de classe yépp, parce que ñi fa nekkoon maçon dañoo génn, ñi doon ay móolkat génn, ñi doonu li maçon génn doon ay manœuvre. Khalifa, taf taf waa dëkk ba tabax salle de classe. Kon lu leen manqué woon? Financement.
Financement.
Kese moo leen manqué woon. Te gis nga tey gouvernement bi am na yoon woo xam ne bu ko xàllee ci wàllu participation chaque Sénégalais, nga xam ne Sénégalais yi ñoo am yéene bu rafet ci projet bi. Am na ñoo xam ne kenn xamu leen, kenn déggu leen, kenn gisu leen, te ni doon ay milliardaires ni patt làqatu, noppi nañu pour def lépp ci développement wu Sénégal. Loolu dong doy na. Bu fekkee ne dafa am lu ñu tàmmoon muy ñëw dañuy financer benn teen, da ngay dem fekk benn teen bu ñu gas ci àll bi bind coopération française, fekk benn teen bu ñu gas ci àll bi bind coopération allemande, Quelle honte! Benn teen, état wala commune day xaar pour coopération ñu tabax ko fa. Et on nous parle de jumelage. Commune bi ak commune bi dañu war a jumeler, d'accord, mais mën nañu def jumelage boo xamante ni bi dina permettre ay xale yu nekk ci commune ba am bourse dem jàngi à l'étranger. Mais coopération boo xam ne ay chaise lañ lay may, benn oto bu màgget ñu ne la ambulance la indi la ko fii. Yooyu Sénégal daf ko war a weesu. Alors que am na ay doomu Sénégal yu nekk ci commune ba yoo xam ne tey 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 mun nañu jënd ñetti ambulance may ko waa dëkk ba. Mais bu ñu ko jëndee, maire ba fa nekk moo naan du ko jël parce que waa ji day politique, lee mu nangu sama lee mu nangu doole bi ma am ci population bi. C'est-à-dire xeexante yu sew yooyu di politique bu caduque bu fi libéraux yi nekkee woon la ñu war a faxas. Bi Ousmane Sonko di utiliser mot système pour changer système bi, loolu moo nekkoon jubluwaay bi, Khalifa. Système bi dafa ngand, mais pour ñu changer système boobu, lépp la ñuy changer, ba ci même comportement, ba ci même considération, ba ci même yëg-yëg bi nga war a am. Yow da ngay nekk doomu gox bi, war a tabax benn salle de classe, mais procédure bi ngay jaar pour tabax salle de classe bi, da ngay mujj tàyyee laa toog. Gis naa ko, ay nit yu bëgg a ñëw ci benn école, nit ñi dañu bëgg a yokk salle de classe yi, tabax ko gratuitement jox ko waa école bi, mais non.
Ñu lay jaaral ci.
Maire balaa xoolal maire bi, non, xaaral ma waxtaan ci ak sous-préfet wala préfet, xaaral ma def nii, xaaral ma def nii. Dem ba finalement yow da ngay mujj xaadi nga, c'est pas la peine. Dama bëggoon tabaxal dëkk benn salle de classe.
Nga xañ leen ko.
Dama bëggoon tabaxal koñ bi benn jàkk. C'est-à-dire action citoyenneté bi ñu war a imposer Sénégalais yi, te nguur yi fi nekkoon yàq ko, yàq ko jikko yi ba ñun ñëpp ñu am ay distance. Loolu bokk na ci projet bi, daf ko fi dindiwaat. Pour nit ñi jigayantoo, pour nit ñi di jàppalante, pour nit ñi yëgante, pour nit ñi xam ni kenn ku nekk liy naatal sa gox mu ngi ci yow. Mais ci kanam tuuti, Khalifa, dootuñu ñee yeneen réew. Ousmane Sonko mu ngi joxe exemple ci Malaisie. Oui, mu ngi joxe exemple ci Malaisie. Xoolal Malaisie ni mu def ba développé, ñeewul kenn tey. Xoolal Indonésie ni mu développé ak yeneen pays yu nekk Asie yoo xam ne noonu la ñu développé. Muy askan wa dañu am seen parlu bopp, tàggat seeni ay doom, kenn ku nekk ñu jàppale la ca fa nga mën a exploité, nga exploité ko. Ñu def benn connexion ci diggante ñiy liggéey ñëpp, ñu def benn link boo xam ne ku nekk da ngay soxla li nekk ci sa morom. Mais loolu bu ñu ko ñàkkee, sa waay, c'est fini. Te ñi fi nekkoon dañu ñu ko xañoon. Donc jàpp naa ni projet bi dafa am solo, vision bu am solo la boo xam ne lu bëri lu ñu ñàkkoon ci ay valeur dina ko delloo si waat, Khalifa. Kantaan nag naan ñi fi nekkoon dañ doon def nii ak nii, non, li fi nekkoon dañu ko bëgg a gas ba mu xóot, ñu suul ko, li judd ñu entretenir ko pour ñu am réew moo xam dafay nëtëx.